Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xaban. Yàlla na Yàlla nangu ñaan te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj ne na koo xam ne dafa fase soxnaam te ñeenti soxna la yoroon. Mu ne nag dañ ko wax ne ko faaw day nekk ba idda ji jeex mu door a mën a takk keneen. Muy laaj ndax bu dee fase mu dog, ndax da koy jar muy nekk ba idda ji jeex wala déet. Waaw, ku fase soxnaam fasem payli, kooku la ñuy wax. Ndax nit ki bu fasee soxnaam fasem payli, day mel ne sëy ba jeexagut tàkk, ba tey kooku soxna la. Ndax feeg mu ngi iddawu te idda ji jeexagut, ñoom ñaar ku ci faatu sa morom doon la. Borom kër bi faatu woon, soxna si day bàyyi idday fase ñëw dafa idday faatu te day doon su boobaa. Kooku la ñu wax ne moom soxna si, borom kër gi mënta takkaat soxna te négul ba idda ji jeex. Amma su ko fasee fasem bàyyin wala fasem batta, moom mën naa takkaat soxna. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañuy yelwaan guddi, dafa am ñuy wax naan sarax xaalis guddi baaxut. Mu laaj ndax loolu téere yee ko xoolee de. Waaw, man de mosuma gis ci benn téere ñuy wax ne saraxe da am waxtu. Waaw, saraxe moom saa bu nit ki aajo woo di yelwaan, nit ki mën a sarax mën na ko sarax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku faatu te fekk da doon bay, nee na dugub ji ñor na, ñebbe ji it am na lu ci ñor, gerte gi nag daa toll ci samp. Mu ne buñ koy miraas ko nuñ koy miraase? Waaw, dañuy li ñor moom bu fekkee ne mat na nisaab dañ ciy génne asaka door koo miraas. Ginnaaw ñor na mu door a faatu. Li ñoragul nag dañuy bàyyi ba mu ñor. Bu ko defee njaboot gi buñ ko génnee ba xam ni mu toll, ñi ko war a doon ñoo koy doon. Ku ci doon lu mat nisaab nag asaka war ko. Waaye ginnaaw bi muy faatu moom boobu ñoragul moom asaka warugu ci woon. Waaye ñi ko doon nag ku ci am lu mat nisaab asaka da koy war su boobaa. Waaye nag dañuy nekk ba mu ñor moom, su ko defee ñu xool ñi ko war a doon, kenn ko lu mu am ci alal ji, buñ xaymaa tool bi li mu toll dañ koy boole ci alalam rek buñ koy miraas. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj julli yor say loxo ak ngëp say loxo ban moo ci gën a wér? Waaw, ci mazhabu imam Malik day yor say loxo lañu jiital. Julli yor say loxo lañu jiital. Ku ci ku wekk say loxo it nag du tey julli gi baax na, waaye julli yor say loxo moom lañu jiital ci mazhabu imam Malik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa réer, nga xam ne kenn xamut fi mu ne, bàyyi woon soxna, ginnaaw bi ñu wane ne xam leen dafa faatu, mu iddaw ba idda ja matee mu sëyi feneen. Ginnaaw ba nag borom kër ba ñëw, ndax dañ koy delloo soxnaam wala déet? Waaw, bu fekkee ne day jaar nañ fi ñu war a jaar, nga xam ne dañoo dem ci yoon yëgle ne kii kat rab sàngam la fi jóge woon te réew ma doon ci réewi jullit ñi, nga xam ne jàmm rek fa am, yoon it gëstu gëstu ba amul benn information, boobaa day joxe ndigal mu xaar 4 at moom soxna si, su fekkee ne mën naa muñ te ab dunda nga fa. Bu xaaree 4 at, bu 4 at yi jeexee nag mu iddaw idday ku faatu. Su idday jeexee nag mën naa sëyiwaat feneen. Bu sëyee feneen nag ba am borom kër, borom kër ba jaxasoo moom, yoon day nattale ne am passé am na fi. Passé moomu nag bu borom kër bi jotee, borom kër bu ñaareel bi xasee jotee ak ndaw si, borom kër bu njëkk bu feeñee day ñàkk. Waaye bu fekkoon nag dañ koo fasal keneen te juttu joteeg moom ku njëkk a feeñ, dañ koy delloo soxnaam su boobaa. Loolu mooy bu fekkee ne yóbbu nañ mbir mi ci yoon ba yoon daf li mu war a daf ba wax ne atte ne kon soxna si mën naa iddaw, mën naa xaar 4 at, bu 4 at di jeexee muy daw. Su ko defee alali waa ji nañu bàyyi ko fi keroog moom li ñuy wax muddatu taxmir, ba keroog muy am 75 at, nga xam ne fu mën a nekk ci àdduna am na loolu ñu door ko miraas. Loolu nag mooy bu fekkee ne soxna si mën naa muñ te ab dund ngi fi. Waaye bu fekkee nag borom këram daa dem xamu ci moom dara waaye mënta muñ wala dundaluñ ko, sañ naa dem ci yoon, yoon tas sëy bi. Bu ko tasee it day iddawu idday ko ñu fase. Su boobaa it bu idda ja jeexee mu am beneen borom kër, borom kër ba wéet ak moom ku njëkk a door a feeñ it bu dikkee day ñàkk.
Waaye bu fekkee wéet amul nag dañ koy delloo. Loolu nag bokkut ak ñu jekki-jekki ne ko faatu na, nga xam ne demutoon ci yoon ba yoon def liggéeyam, dañoo siiwal rek jekki-jekki ne faatu na, ñu jot ay xabaar daal yu leen xamal ne faatu na, ñu daal di sukkandiku ci loola mu daal di tënj ba idda ji jeexee mu sëyi feneen. Ñu may waaw borom kër ba wéet ak moom, kooku bu borom kër bi feeñee dañ koy laablu delloo ko borom kër bu njëkk ba, ndax sëyu ñaareel baaxut. Bu fekkoon nag dañoo dem ba ci yoon, yoon atte, su boobaa moom su borom kërum ñaareel bi wéetee ak moom ginnaaw bu yoon dafay liggéeyam, ku njëkk day ñàkk. Waaye bu dee demuñ ci yoon nag, dañoo tàgge rek ñu sukkandiku ci tàgge ji daan ne kon faatu na, saa yu borom kër bu njëkk bu ñëwee day jëlaat soxnaam ginnaaw buñ ko laabloo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli jàng fatiha ba noppi, nee na fàtte jàng saar wi da rukkoo, bi mu rukkooyee nag mu fàttaliku ko daal di siggiwaat jàngaat saar wi door rukkoowaat. Muy laaj àtteb julli googu. Kooku julleem yàqu na. Loolu ku ko def sa julli day yàqu. Ba mu fàttee saar yi ba rukkoo rek waratu siggi, daa waroon a wéy àggale julli gi bu noppee sujjóot xabla salaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fa mu nekk ci bitim réew bu ajuma dikkee jàkka ji dañ fay julli ajuma ñaari yoon, day am ñu julli une heure nee na am ñu julli 3 heures. Muy laaj àtteb loolu. Loolu de bu dee ci madhabu Imam Malik moom dañ koy tere. Julli farata ci jàkka dee su ko julli ñaari yoon julli mbooloo. Su boobaa kon mbooloo mi njëkk a julli ci waxtu bi dañuy jàpp nañoo julli ajuma. Ginnaaw ajuma su waxtu wi jotee ña fa teew julli, ña fa xaj julli, ña ci des buñ dikkee fekk waxtu wa raw leen dañuy julli tisbaar ñoom. Loolu mooy madhabu Malik. Am na nag ci waroom xam-xam yi moom ñuy wane ne loolu mën naa nekk ci réew yi nga xam ne xëy na mbooloo mu bari bi duñ xat ci jàkka ji te amuñ feneen fuñ julli, am ñu koy wax. Waaye ci mazhabu Malik moom du dagan ñuy julli ñaari yu ajjuma ci jenn jàkka. Bi ci des it ko xas jiite jullik farata ku ko julli ci mazhab Malik mënoo koo jiite keneen, ndax boo xasee julli julli farata wàcc na da ngay naafila, te ñoom dañuy wax ne kuy naafila mënta jiite ko julli farata. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku bay ñam bi wala toolu mango la am, buy génne asaka nan la koy génne? Waaw, mën na koo génne ci fukkeel bi lim bay, bu noppee mu génne fukkeel bi, bu dee fukki paan la mu génne genn paan, moom tool daal mu génne fukkeel ba, wala mu jaay ko génne ko ci njëgg, génne ko ci njëgg. Ñaari lu mu jox baax na. Bu gisee ne xëy na ñi ko moom fuqaraaw yi ñu ko war a jox njëggee gën ci ñoom, mu jaay ko xool nu njëgg a toll. Asaka ja bu doon 100 barigo la, moo xam ne 10 barigo yi mooy asaka, mu joxe 10 barigo yi wala mu jaay ko joxe njëgu 10 barigo yi, lu mu ci def lu baax la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku yor ñaari soxna waaye nag nekkut ak ñoom, daa am feneen fu muy liggéey. Soxna yi nag par ñaari fan la ñuy aye. Nee na mu aye kenn ki benn fan dem, bu del siwaatee nu muy def? Waaw, bu del siwaatee day mottalil ki dese woon door dem ci ka ci des. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku jël wérdu maaxuus waaye nee na xam na ne bokk na ci sart yi julli mbooloo, waaye nee na genn jul rek la mën a julli mbooloo, waaye ci des fa mu koy fekk du ko man. Ñu laaj loolu. Waaw, mbooloo de xam nga du sart nag mu doon mbooloo mu bari, kenn nit rek koo xam ne mu kàllaf la bu ànd ak moom julli mbooloo la. Doomu aadama rek yaakaar naa fa muy nekk du ñàkk kenn benn jullit bu mën a àndal julli, bu amee ngant ba mënta jëm ci jàkka it, waaye kenn nit ku mu àndal julli ci balaa muxtaar may jeex moom warut a jafe. Kon na ci def yitte, na ci def yitte. Bu doxee nag yàlla nattu ko bis boo xam dafa dem foo xam ne menn moom dong moo fa nekk di jullit wala gisul kenn boobu, bu jullee day xam ne ngant tax mu def ko kon. Waaye nag daf yitte ci saa booy julli daal fexe ba julli julli mbooloo mooy li gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ab liir buñ koy wat ndax bu dee bu jigéen dañ koy wat ni ñuy wate góor. Waaw, ci madhab Imam Malik day nit ki bu juddoo ci juróom-ñaareelu bisam bëgg nañ ñu tudd ko, wat ko, rendil ko ab gàtt wala tuural ko deret. Yooyu góor ak jigéen ñoo ci yam ci mazhab Imam Malik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen ju gis baax ndax sañ naa wéy di wérdu maxuus wala wérdu mbaax woon a def? Waaw, sañ na ko, ndax wérd laab dañ ko caa sopp waaye nekku ci ab sart.
Kon bu amee ngànt it mën na wéy di wérd, bu dee wérd bu mbaaxoon def it mën naa wéy di ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na su ndox manqué woon ba ñu tiim di julli, waaye nag ilimaan ci biir julli gi fàttaliku na ne dencoon na ndox, ndax moom rek la julleem di yàqu wala ña ci desit seen julli day yàqu? Waaw, ilimaan de bu fekkee ne julleem day yàqu ndax ak laaba yàqu ak daa fàttaliku am toj wala am toj da koo dab, te lu mel ne lii fàttaliku ndox moo dencoon day yàq tiim bi. Kon moom rek bu génnee ca saasa wuutal kenn wala mu dem ñoom ñu wuutal wala ñu àggale seen bopp, luñ ci mën a def maamoom wi seen julli day baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne boroom këram dafa tukki génn lu mat at, ginnaaw bi nag mu am doom, doom jooju ci kan lañ koy yéegal? Waaw, bu fekkee boroom kër bi jaxasoo wéetu naa moom laata muy dem day dirub at bu fi doom juddoo ci boroom kër bi lañ koy yéegal. Leen rek mën a tee ñu yéegal ko ci mu laablu ko laata muy dem ba noppi mu dafa moom liaan ñu waatoo. Bu dul loolu boroom kër bi lay jàpp ne moo jur doom ci sharia. Doonte ak góor ñëw na saxal ne jaxasoo moom it, loolu daa saxal njaalo, daa saxal ne njaalo nag soxna si jàmbur, waaye loolu du tax nag doom ja ñu ne dee su ko yéegal ci boroom këram. Wallahu taala alam.